Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillah, alhamdulillah, inna wali yàlla. Dañu am mbégte nag bu baax tey di àndandoo ko waa Sénégal 7 mi nga xamante ni nee naa leen événement ñoo ci mën. Tey di bés boo xamante ni c'était une date à retenir parce que buñ nee le 17 avril day bés boo xamante ni wax dëgg yàlla kenn dootu ko fàtteeti fii ci réew mi. Ñu am mbégte tey di leen digtal lépp loo xamante ni am na fi rek, amis chers fidèles internautes de Sénégal 7, ba lépp loo xamante ne dafi am da ngeen koy mën a am à temps réel. Sànq gis ngeen bi ñuy soog a ñëw li nga xamante ni moom mooy image ndog gi, bernde buñ ko waxee rek nañu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo cantaay, waaye lépp tey di ngeen ko am, di ngeen ko vivre en exclusivité en live en direct sur Sénégal 7. Nee naa leen mooy chaîne bi nga xamante ne benn événement du ko raw, te lu mu ci mënti doon dinañ ci def sunu kéem kattan ngir satisfaire leen. Merci beaucoup. Dañuy dem rek daal di xool un peu partout avec la complicité de Abdourahmane Abdou Khadir Mboup ak Sëñ Fallou, ñu gën koo yaatal. À tout à l'heure.
Lu ne mën na fee xew sans autant que kenn rajaxe dara.
Loolu la rek, yóbbu cantaakoon yëpp fa Serigne Cheikh, ndax Serigne Cheikh moo fii Serigne Saliou. Waaw, te ñun ñëpp Serigne Saliou dong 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 la ñu gëm. Waaw, kon sunu ànd ak sunu sang bu tedd bi jëm fa Serigne Saliou, duñ def lenn lu bég bég képp. Waaw, moom dem siyaar général ba la ca toppati moo di màggal gi. Waaw, màggal gi moom màggal bu Serigne Touba la, te murit moom mu ngay ràññee ko ca la muy jëf ca màggal ga. Waaw, màggal gi moom sunu màggal la. Sëriñ bu mag bi dañu ne nañu ñëw santale ko boromam. Waaw, te santale ko ca ginaar ba ca gëléem. Donc loolu dong la nar def. Waaw, wax ci wolof gi nag daa xaw a yéeme ci man. Waaye nu def ko rek. Waaw, dem ca màggal ga jëf fa lañ fay jëf. Waaw, te murit moom mën nañu wax ne màggal gi moom jongante la diggante taalibe ku nekk yaa ngay jéem a jëf loo xam ne da nga cay ràññeeku. Waaw, te taalibe bu ne mën a def loolu di defal ko sab sëriñ ab sag la. Kon boog nun nanu sagal sunu sëriñ. Waaw, la sunu sang bu mag ba daan def muy Sëriñ Béthio Thioune, nanu lijjanti ba sagal sëñ Saliou Ndigal Thioune ba lii magal gii di ñëw mu mën ci comme na ca sëñ Béthio daan mënee. Waaw, loolu rek lañ ciy mën. Barke Borom Tuubaa, jërëjëf.
المردية آمين يا رب العالمين لا ريب فيه فقد فاز. لا يجعل الله تعالى بيني وبين وادي بحوله أدب جملة الواب لسواي من لردائه يقود اليواي رمد رداه ويقود للرداء في وفي قرآن وفي تدوب ولياسر.
بلا إخيار هداني المني بلا إدلال بالعلم والعمل وله محمد أرسله الإله. دلني الله على محمد وقادني محمد للزمد. فر لي الكتاب والإسلام وأمة الماء فلا ألام. إبليس لا يكون دري أبدا أيده من جهة من عبدا. زدت عبادا
لك نظر بالنبي من الهدى عليه سلي وكبك تعالى. هب لي بنعم الإله تميت وكوني
وذو محبة لهؤلاء. إذا ما كنت طالبا من الكريم جزاؤهم بجاه ذي الجلال العظيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، واغفر لهم كل لغو وذنب وأبلهم ما سلف الخلق وكن معينهم على الأمور الدين والدنيا مدى الدهور، ولا تؤاخذهم بما قد أجرموا في الزور والجار فأن وقع جزاء رمضان المنفرد وقد آله وصحبه جميعا. سعادتي ولنجاة الولا ما دامت الخدمة سلما إلى سعادتي ولنجاة الولا. إلي غاد الله ما لم يكن
من بيده بين الأغنياء ليبتدئ مدى إلي مددا يخلد فذهب نبض وذا مدى إلي الوادع المنفرد ليلا في أبد منفرد.
Kontaan nañu, yàlla na Yàlla yàggal sa